Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation, maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle, maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp, di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Mbokk yi, xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru internet bi. Di leen ñaan nag ngeen di abonné ci chaîne bi te bës ci j'aime bi, waaye tam bu leen fàtte di activer lii di cloche bi, ndax vidéo bu génn ngeen mën koo teel a jot. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru internet bi. Li ci gën a fës nag bokk na ci divorce kii di Mbathio Ndiaye ak kii di Mame Baye Ndiaye. Seen divorce nag nekk histoire boo xamante ne histoire bu lëmbee dëkk bi la, rawatina lii lee di réseaux sociaux yi nga xamante ne jamono yi yëpp moom la ñuy waxtaane. Ku ci nekk rek di ci sànni sa ay kàddu, ñi nag di wax lan moo tax kii di Mbathio Ndiaye daal di divorcé. Ku ci nekk rek am nga ci loo xamante ne wax nga ko ci, waaye nag ci coow li nga xamante ne déggoon nañu ko ci histoire bi, mooy li waraloon divorce bi, mu jëm ci mbirum 31 décembre bi nga xamante ne kii la di Mbathio Ndiaye dafa bëggoon na génn Bali te jëkkër ji bàyyiwu ko woon. Ci la nag seen coow daal di tàmbali. Waaye ci ginnaaw gi, gannaaw boobu, nit ñaa ngi xool lan mooy dëggi-dëggi li sabab li lee di divorce bi. Ki nag di Dabaye, di xaritu Mbathio Ndiaye, wala bokk nekkoon xaritu Mbathio Ndiaye, nga xamante ne ñoom ñaar kenn daawul dem bàyyi sa morom, ndax nag dégg nañ sax ci histoire bi ne kii la di Dabaye sax moom moom mayoon Mbathio Ndiaye kii di Mame Baye Ndiaye. Waaye ci ginnaaw gi Dabaye nag boobu ba léegi moom yeeyu ci yàbbiwu ci. Waaye ci semaine bi nii dañu gis mu nekk ci senabam di def ab vidéo boo xamante ne dafa doon expliquer li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirum sëy bekk divorce bi. Ci ni nga ko waxee sax, moom nag kii la di Dabaye nee na am na loo xamante ne sax nar ko ci woon wax, waaye nag comme nag sénégalais ñu ci bëri dañu nekk di wax ne moom mi di Dabaye moom moo tas sëyu Mbathio Ndiaye bi, ndax nag moom moo ko mayoon Mame Baye. Kon nag loolu mooy li waraloon mu génn def ab vidéo di ci expliquer nag ay histoire yoo xamante ne sénégalais yi sax mosuñu ko xam ci kii la di Mbathio Ndiaye. Ci kaw loolu Dabaye nag moom mu ngi tàmbali wax ji ci diggante moom ak Mbathio Ndiaye, seen jafe-jafe yi nga xamante ne njëkkoon nañu ko am ba yóbbu woon plainte fi nga xamante ne moom moo di ca gendarmerie. Mbathio Ndiaye nag moom moo jëlal plainte daal di koy jébbal kii di Dabaye. Seen problème boobu gannaaw ba ñu ko réglé, Dabaye ne moom foofu la waroon jaaree bàyyi kii di Mbathio Ndiaye, waaye nag seen diggante daal di neexaat ba ñu ànd ñoom ñaar. Ci diggante bi nag ci la kii di Mame Baye daal di nag ñëw wane boppam ci diggante moom ak Dabaye, mu nekk góoram, Dabaye nekk jigéenam, ñuy séq ay teraanga yu bëri yoo xamante ne kii di Dabaye sax moo ñu ko xamal. Waaye leneen li nga xamante ne moo ci gën a doy waar mooy kii di Dabaye dafa expliquer diggante kii di Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Baye Ndiaye. Li ko indi seen diggante moom moo ko sabab, ndax nag kii di Mame Baye dafa bëggoon tàkk ki nga xamante ne moom moo di Mbathio Ndiaye, waxoon Dabaye na ko may ma sa xarit bi ma takk ko, daal di koy jàppale ko, génne ko ci mu nekk nii yëpp. Kii nag di Dabaye moom sax nee na ñemel woon dugg ci loolu, ndax nag kii di Mbathio Ndiaye xaritam la te xam na ban na façon nit la. Waaye bi ñu toogee ay jëmmi jamono ci la kii di Mbathio Ndiaye moom tam daal di ne Dabaye waa sa waaj yi nga ma bëggoon may moom nag foo tollu. Ki nag di Dabaye moom nee na ci ginnaaw gi ci la daal di woo Mame Baye Ndiaye ne ko xale bu jigéen bi kat moom nee na pare na pour sëy ak yow, léegi nag yow yaa ci des. Ci kaw loolu ci la kii di Mame Baye Ndiaye moom tam daal di nangu. Bi nga xamante ne mariage bi am na, ci la nag daal di d'accord ne moom dafay dem takk ki di Mbathio Ndiaye, daal di koy nag defal ay teranga, warugar yeeg la ca topp yépp. Dabaye expliqué na ko. Waaye nag ci kaw loolu Dabaye nee na seen problème.
Problème ak Mbathio foofu la commencé, ndax Mbathio da ko teel a génne ci mbirum mariage bi, boolew ko ci ñi yóbbu warugar yeeg yu ni mel. Moom daal, gannaaw bi mu ko defee ci internet bi, ci ëllëg si la ko woo ne ko sa góor daal dina may indi li lee nga xamante ne moom moo di warugar bi. Waaye nag loolu nag bokk ci li nga xamante ne lu métti Dabaye la. Mu jàpp ne kon kii da koo teel a génne ci mariage bi. Moom tam Dabaye nee na mu daal di am fullaam, daal di retiré wu ndànk, toog jàpp ñàmburam. Waaye nag lam cay dégg moo ko ca métti mooy sëy bi bu tasee, moom mi di Dabaye moo ko tas. Moom nag moom ci lu ko metti daal di xamal ñi lay di Sénégalais ne nit ndax nga koy maye nit ba pare daal di koy tas. Loolu nag bokk na ci li ko ci gën a metti. Waaye ci ginnaaw gi ba mu defee vidéo bi, site internet yi daal di koy reprendre. Ki nag di Mbathio Ndiaye, moom bi mu xëyee tey, d'après sunu confrères yi di waa Wanema TV, ñoom nag nee nañu kii lee di Mbathio Ndiaye dafa décider daal di porter plainte kii lee di Dabaye, ndax nag li nga xamante ne def na ko mooy mbirum diffamation, maanaam daf ko weer, waxal ko ay wax yoo xamante ne tegu ko fenn. Kii nag di Mbathio Ndiaye moom nag daal di ci gis boppam, ne nag kii lee di Dabaye faw nag mu daal di nag jug ci ay mbiram, ndax nag moom sëy bi ba mu amee la ca amoon la ca amaat yëpp xamul nu mu demee, li indi divorce bi xamul nu mu demee. Moom nag gannaaw bi nga xamante ne ki di Dabaye wax na sax ba ne Mbathio Ndiaye mës na sëy sax ñaari takku suuf yoo xamante ne dañ ko takkoon ak benn mbër boo xamante ne daf ko bëggoon takk daal di koy trahir. Waaye tamit ne dafa dégg ne kii lee di Mbathio Ndiaye dafa demoon na foofu ca Dubaï doon nekk ak benn footballeur. Loolu nag bokk ci li nga xamante ne moo gën a metti Mbathio Ndiaye ci wax ji. Moom nag nee na dafa décidé nag porter plainte kii lee nga xamante ne moom moo di Dabaye, di chéri Armand Ndiaye bi nga xamante ne moom moo di fecckat Wally Ballago Seck. Loolu nag ki nga xamante ne moom moo di Mbathio Ndiaye moom nag nee na du ko may jàmm tànk moom leeralul lal mooy li waral mu def vidéo bi, daal di ci wax lim ci wax yépp. Kon nag loolu mooy li nga xamante ne moom mooy li mujjee am ci mbirum kii di Mbathio Ndiaye ak kii lee di Dabaye. Gannaaw nag divorce bi, Dabaye vidéo ba nga xamante ne defoon na ko nag bokk na ci li yëngal Mbathio ba moom nag jël décision daal di porter plainte kii di Dabaye, di chéri Armand Ndiaye. Loolu nag sunu ay confrères ñi di waa Wanema TV ñoom ñoo ñu ko xamal ne nag lépp loo xamante ne information la, daañu ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaan ngeen woy di abonné ci sunu People TV. Jaa ngeen jëf.
Ñëw rek di leeral sama point. Man damay tëdd, duma naan benn garabu nelaw, damay tëdd nelaw ba yàndoor. Man ak yow dafa yàgg, li ñu traversé dafa bari, li ma la muñal dafa bari, li ma la dencal dafa bari, te ku la bëggoon laa nag yërëm la, dama laa yërëmoon, du mbëggeel, dama dem ba yërëm la parce que dama xamoon li ngay dund au fond. Mais soxor la au fond, soxor la moo tax chaque jour da ngay jànkonteel ak ay problème. Chaque jour problème yu siiw yu détaillé lu leer naa ñi ngay am. Nit ñi dinañ am problème sax ñu naan dëgg la am du dëgg, mais commentaire boo liir ñëpp wax. Waa ji bu leen ko xarab de, bu ngeen dee xarab, xarab leen ma, man mii ko ci dugal. Waa ji yëgul woon, tinul woon, xamul woon jikko ndaw si. Man mii kay maa juum dugal ko ci. Bu plainte dee am, waa ji man mi la war a yóbbu police, ndax man maa juum. Casting bi dama cee juum, damaa juum de. Li saa neex di wax juum naa, damaa juum tigi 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 pàkk yonent bi. Waaye nag lu dul Yàlla neen la. Man damay tëdd, duma naan benn garabu nelaw, damay tëdd nelaw ba yàndoor. Man ak yow dafa yàgg, li ñu traversé dafa bari, li ma la muñal dafa bari, li ma la dencal dafa bari, te ku la bëggoon laa nag yërëm la, dama laa yërëmoon, du mbëggeel, dama dem ba yërëm la parce que dama xamoon li ngay dund au fond. Mais soxor la au fond, soxor la moo tax chaque jour da ngay jànkonteel ak ay problème. Soxor la moo tax chaque jour da ngay jànkonteel ak ay problème. Chaque jour problème yu siiw yu détaillé lu leer naa ñi ngay am. Nit ñi dinañ am problème sax ñu naan dëgg la am du dëgg, mais commentaire boo liir ñëpp wax. Waa ji bu leen ko xarab de, bu ngeen dee xarab, xarab leen ma, man mii ko ci dugal. Waa ji yëgul woon, tinul woon, xamul woon jikko ndaw si. Man mii kay maa juum dugal ko ci. Bu plainte dee am, waa ji man mi la war a yóbbu police, ndax man maa juum. Casting bi dama cee juum, damaa juum de. Li saa neex di wax juum naa, damaa juum tigi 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 pàkk yonent bi. Waaye nag lu dul Yàlla neen la. Man damay tëdd, duma naan benn garabu nelaw. Man nag damaa ñëw rek di leeral sama point, sama point côté man laay leeral, côté keneen intéressé wu ma. Moom la tas sëyam, na toog mu leeral leen ko, mu wax leen, na génn wax, na génn wax. Moom xam na bu baax du problème mu 31 décembre, du problème mu fayu appartement. Problème bi.
Xam na ko bu baax, na génn mu toog mu wax, expliquer sénégalais yi lu dugg seen nopp, na wax. Man du xoolal, du ma seeti benn télé ndax du ma star. Sama sinap bii maa ko moom, fii laa koy waxee. Du ma seeti benn télé, wuyuma kenn. Ñi may ñaan njëkk naan ma bàyyil, xamewuñu laa ak lii ak nangam. Non, damay wax. Daaw laa gojoon wax ca problème xale bu jigéen boobu na gëj a déggaat bu soobee Yàlla ak yonent bi, ndax ay wax man new ma ci. Sama liggéey bi moo ma ñor. Dëgg la, ngeen ne dama leen di arnaquer pour dugg ngeen xool samay marchandise. Damay liggéey, c'est vrai. Dinaa leen ko xamal, du ma nit ku bëri histoire, du ma nitu problème. Ñi ma fréquenté dëgg xam nañ ma. Dañ bàyyi di ma tàggee damaa bëri histoire. Non, non, bëri ma histoire. Su wax jotee damay wax, su ma ci pare pare naa ci. Histoire ma kenn, mais point la bu ma doon leeral rek pour sénégalais yi xam. Te nit ñi tamit nañ bàyyi di dugg rek di commentaire lu ñu xamul. Booy commentaire na la leer, na nga xam li ngay wax, xam li ngay bind. Bàyyi li ngeen di bind ci moom yépp amul. Innocent la, xamul sax li xew. Ndax lii ku bu ko xamoon, xamoon jikko wala mu xamoon ko démb, du dugg ci lii. Man nag maay fautif bi, man je porte garant, man maay fautif bi. Waaye nag sama yaakaar a tas rek ak yaakaaroon ne dina baax. Loolu donga ma ci dugaloon, du leneen. Maa ngi jéggalu, wasalaam, ba beneen yoon.